Dal leen ak jàmm. Syndicalisme hebdo naka dikkaat na bi la ayu bés nag indi leen ay xibaar yu doy waar. Ubbil yéenekaay bi, wàllum sexe, complot, espionnage, menace dans l'affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr. Yéenekaay bi nag ab laaju rëy la xëy samp ci mbir moomee ne ana kan rek mooy sauver République bu Sénégal. Bi leen yéenekaay bi nag ngeen mun ko faa jànge nag. Yéenekaay bi xëy fësalaat leneen ci li nga xamante ni moo ne kët na jonn ci jafe-jafe wàllum gaz bi nga xamante ni jamono ji nag moo teree nelaw askan wi, gis ko nag jafe na lool bu askan wi nag jamono ji nag daanaka këriñ mooy seen buur. Yéenekaay bi xëy tàqat ñu waat leneen moo di waxtu yi nga xamante ni ndogg moo ngi fekk ñenn ñi ci yoon wi nag ak casse-tête bi nga xamante ni moom la ñuy dund. Loolee nag la ko sooke rek moo di embouteillage yu métti ne coobooy ci biir dëkk bi. Yéenekaay bi xëy na fësal leneen jëm ci injustice sociale nag bi ngàllu rek ci jëm ci droit indemnitaire yi nag boo moytu nag ab grève illimité nag kuréel gi di seen tas nag boo moytu nag daanu amal ab grève bu réeré yoo xamante ni amul àpp nag. Yéenekaay bi xëy na see fësal lu baree bare. Yéenekaay bi nag xëy na tàqañi leneen ci ñeen nag acte revendication nag détournement jëm ci deniers publics nag ab plainte boo xamante ni si daal dinañ koy déposé contre ancien DG bu SNHLM nag. Loolee nag gannaaw bi nga xamante ni si dañoo jàpp ne am na lu ci bëri yu koppar yoo xamante ni askan ñoo ko moom dañ koo dal dee détourné. Yéenekaay bi nag xëy na seeti yenn ci métiers yi nga xamante ni si dafay laaj doole bu baree bare ak physique nag ci waxtu weeru koor gi le ña ca gën a loru nag moo di maçon yi, ñoom si jamono ji nag ñoo ngi dund lu mburu du daj taal. Yéenekaay bi xëy na seeti leen nag tàqan ñi si lu baree bare. Tàggat yaram. Yéenekaay bi nag ñamu xëy seeti moo di ñu duppee des binationaux, ku si mel ni Abou Diallo, Bouna Sarr, Kalidou Koulibaly, Pape Gueye nag mu ne leen nag ay patriotes yoo xamante ni si la leen fësal moo di seenu talent. Yéenekaay bi xëy na leen fësal nag seen hebdo bango di syndicalisme hebdo, indil na leen ay xibaar yu doy waar ngeen mun koo jàngee nag mu disponible ci mboolem distributeur. Gaaw leen fàggu ci nag, yomb na te gaaw na, 100 francs rek lay jar.